Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Sencours TV to learn English with Mr. Ba. Dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sencours TV ngir jàng anglais jaare ko ci wolof, ànd ci ak Mr. Ba. Tey nag leçon bi bu am solo la te bu neex la tim, dialogue wala waxtaan ci diggante ñaar. Ok, please just a moment. Please just a moment mooy may ma tuuti rek, wala please give me one minute, jàpp si nga may ma rek benn minute. Just a moment mooy a moment, just to give me a moment. Are you in a hurry? Waaw, may ma tuuti, kanaa da nga yàkkamte? Are you in a hurry? Are you in a hurry? Boo bëgg a wax ni ki ne ko ndax da nga yàkkamte, noonu nga ko koy waxee. Yow itam bu ñu la waxee la loolu lañ la wax. Are you in a hurry? Kanaa da nga yàkkamte? Ndax da nga yàkkamte? Ok, did you see my new hat? Yow defal ndànk rek, kanaa da nga yàkkamte? Gis nga sama mbaxana bu bees bi? Did you see my new hat mooy ndax gis nga sama mbaxana bu bees bi. New mooy lu bees, hat mooy mbaxana lu ñuy teg ci bopp. Did you see mooy ndax gis nga wala gis nga. Did you give it to me? Ah, yow li nga may laaj, did you give it to me? Ndax danga ma kaa jox? Ndax danga ma ko joxoon? Moo tax li tax nga ma koy laaj, kanaa danga ma ko joxoon? Did you see my new hat? Did you give it to me? Ndax danga ma ko joxoon? Boo bëgg a wax ne ndax danga ma joxoon nangam, loolu ngay wax. No, but you might see it. No, but you might see it. No, déedéet, waaye mën nga kaa gis. Dama xam ne mën nga ko gis. Déedéet, waaye mën nga kaa gis. Dama wóor ne rek mën nga ko gis. No, but you might see it. You forgot it in the restaurant wala at the restaurant. Yow fàtte nga ko ci restaurant ba. Fàtte nga sa mbaxana ma ci restaurant ba. You forget it mooy fàtte nga ko. You forgot mooy fàtte woon nga ko. Ah, are you kidding me? Ah, are you kidding me? Are you kidding mooy ndax danga may nax rek, mooy are you joking? Are you joking? Are you kidding me mooy ndax danga may nax? Kanaa danga may nax rek, danga may nax wala? Did you notice that? Did you notice that? Did you notice that? Ndax bàyyi nga ko xel? Notice mooy bàyyi xel mbir. I noticed that he was angry. Man bàyyi naa xel ne moom daa meroon. I noticed that. I saw that on a table. I saw it. Ok, I saw that wala I saw it. Gis naa ko ci kaw taabal ji. Gis naa ko ci kaw taabal ji de. Sa mbaxana mi gis naa ko. Boo bëgg a wax ne gis naa mbir, danga naan I saw. I saw Modou with Binta. Gisoon naa Modou ak Binta, mu ànd ak Binta. What can I do to get it back? What can I do to get it back? Lan laa mën a def ba jotaat si? Get back mooy jotaat. You have two options to get it. You have two options to get it. Pour ma wax la daal mooy si ñaar nga ko mën a jotee. I have one option mooy benn option rek laa am, benn mbir rek laa am, benn moyen rek laa am. Whether you pay money or you send me, wala or send me rek. Whether to pay money or to send me. Boo doon whether pay money, danga naan or send me, soit nga fay xaalis wala nga yónnee ma. Will I get it back if I send you? Will I get it back if I send you? Dinaa ci jot bu ma la yónnee? Ndax bu ma la yónnee dinaa ci jot? Will I get it back if I send you? Undoubtedly, I will come with it. Undoubtedly, I will come with it. Phrase bi mu bind ci wolof nag, baat bi lay tekki mooy undoubtedly, mooy ci lu amul weerante. Amul ci lu amul weerante kay dinaa ko indi, mooy dinaa ñëw ak moom.
Undoubtedly mooy loo xam ne amul benn weerante. In one condition, in one condition, condition ci benn sart nag. In one condition, ci benn mbir rek si laa la ko mën a indilee. Ok, bàyyil xel ne dinaa la ko indil de, waaye danga may nangul benn mbir. What do you want? Lan nga bëgg? What do you want? Lan nga bëgg? Ban mbir nga bëgg ma defal la ko nga indil ma ko? What do you want mooy lan nga bëgg ci anglais. Donc phrase bu ñu àgg nag, vidéo bi taxul koo jóg de, yow noo koy jëfandikoo moo ko tax a jóg. Loolu moo tax a jóg phrase yëpp ñu def ko, waaye dañ koy def ci méthode boo xam ne boo commencé dégg wax bi rek dalay dimbale nga xam ban barab lañu war a mën a jëfandikoo baat bii nii. Nga di ko bàyyi xel bu baax a baax. Ñi nga xam ne dañuy bind leçon yi, dinaa leen ko gën a yombal léegi, comme que liir naa ko ni ba pare tekki ko, indiwaat beneen tableau boo xamante ni ci la mbindum anglais mi nekk pour nga mën ko bind ci yoon bu yomb wàccee ko. Phrase yi ñoo nekk nii benn par benn. Lii day tax yow boo koy bind dafay yomb. Ok, please just a moment. Jàpp si, may ma ab diir. Are you in a hurry? Kanaa danga yàkkamti? Did you see my new hat? My new hat. Ndax gis nga sama mbaxana bu bees bi? Did you give it to me? Ndax mën nga ko jox? No, but you might see it. Déedéet, waaye mën nga kaa gis. You forgot it at the restaurant. Fàtte nga ko ci restaurant ba wala in the restaurant. Are you kidding me? Are you kidding me? Ndax dang may nax? Ndax dang may nax? Wow, did you notice that? Ndax bàyyi nga xel loolu? I saw that on the table. Gis naa ko wala gis naa loolu ci table ji wala I saw it on the table. What can I do to get it back? Nan laa mën a def pour mën see jotaat? You have two options to get it. Mooy am nga ñaari mbir pour mën koo am. Whether to pay money or to send me. Benn wala moo xam nga fay xaalis wala nga yónnee ma. Will I get it back if I send you? Ndax dinaa ci jotaat bu ma la yónnee? Undoubtedly, ci lu amul benn werante kenn. I will come with it. Dinaa ko indi, mooy dinaa ñëw ak moom. In one condition, ci benn condition. Ah, what do you want? Lan nga bëgg? Lii bu ko defee dina la dimbale boo liiree partie bu njëkk bi ci ni ma ko tekkee ci wolof wala ni ma ko jéem a tekkee ci wolof ba pare, partie bi boo ko gisee dalay yombal nga mën a bind lii, xam ne anglais ngay jàng, jàng wolof. Bu ko defee nag nga jëm ko pratique. Phrase bu nekk ak fi nga xam ne nga ko war a dugal, nga bàyyi ci xel bu baax. Bu ñu ko defee comme nii, gis ne am na performance bu baax, bu boobaa dinañ ko mën a continuer di ko def ak yeneen vidéo yi. Vidéo boo xam ne def nañ ko rek moo aju ci wàllu speaking bi, bu ñu ko bindee tekki ko ba pare, jéem a génnee anglais bi moom kese, bind ko mu nekk partie boppam, ndax muy dimbale ki nga xam ne kooku da koy bind. Ok,